Ada Fass wis na. Lac de Guiers gi takk xànc gi ndax da koy dagg. Lac de Guiers takk na xànc gi de. Lac de Guiers takk na xànc gi de. Lac de Guiers takk na xànc gi.
Fadal wure wa dem na laa ilaha.
Waxi mag dem na njàncal. Bàgg war na mbaam. Lac de Guiers Ada Fass.
Fadal
Lac de Guiers gi takk xànc gi ndax da ko bëgg a dagg.
Ada Fass maa aada Ndakaaru, maa moom Ndakaaru tey lay feeñ.
Ndakaaru yomb ndax moom ko yomb na.
Laay Ndakaaroo ko jafee moom.
Ale Samuna lay jàkkaarloo. Mi ngi jàkkaarloo Ale Samuna.
Alay sa muna bilaay dëgg.
Ale Samuna lay jàkkaarloo de. Lac de Guiers Ada Fass. Lac de Guiers Ada Fass.
Fadal liñ doon wax ay weer, liñ wax at, waa jeex na fi mu toll nii.
Dama ne la. Ndewenel baa lii mooy ndewenel. Ku fi daan ba
Fadal ku ne la maa xam lamb ne ko ba dimanche.
ku fi daan ba
Ku ne la xam lamb maa la gën a xam tey nañ la xaal ajuma tey la 4 avril.
tey la 4 avril ajuma. Ada ngay kabar. Lac de Guiers nga téye xànc ga. Lac de Guiers mu ngi téye xànc gi rek. Arbitre laaj na leen. Arbitre sifflé na. Lac de Guiers dagg na xànc ga. Lac de Guiers fermé na garde bi. Sës Ada Fass ci saako yi. Jël Ada Fass jël na ko. Ada jël na tànk ba. Ada jël na ko. Ada jël na ko. Ada jël na ko. La Ada jël na ko. Lac de Guiers def rotation. Looy def lii lan la? Cabaxal caxabal caxabal caxabal. Ada nga koy caxabal. Ada caxabal na ko luy xew. Ada caxabal na ko. Ah Lac de Guiers daan na ko.
Ada Fass daanu na, Ada Fass daanu na.
Ada Fass daanu na de. Ada Fass daanu na de.
Newoon naa la bu forcé bëre bi tëdd.
Ada Fass daanu na de. Ada Fass daanu na de. Ah su ma juumul Ada Fass daan na de.
Ada Fass daanu na.
Su ma juumul Ada Fass daanu na.
Nan nangu lii Mansour.
Non non Mansour, non non, su ma Ada Fass, su ma juumul Ada Fass daanu na.
Ada Fass daanu na.
Lan moo xew Xalifa Del dañ déglu arbitre.
Ah kon nañ déglu. Baax nañ déglu arbitre.
Nañ leen déglu ba ñu leer.
Kon dañu déglu.
Bëre kenn du ko forcé. Cheikh Fadal nee naa la bëre kenn du ko forcé.
Ah li ma xam na
Newoon naa la bu forcé tëdd. Lac de Guiers kenn du ko songee noonu.
parce que Ada boo xoolee bopp bi tax na suuf.
Cheikh Fadal bëre dañ koy teg ci yoon.
Ada Fass boo xoolee bopp bi tax na caxabal.
Guiers kenn du ko forcé. Mu ngay ree. Lac de Guiers ngay ree.
Ah baax na.
Fadal Ada Ndakaaru daanu na.
Ah loolu il faut ñu nangu loolu.
Ada Fass dafa jël décision. Du ko nay génn bëre ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Lac de Guiers bu diisul
Bu fekkee kenn am Ada Fass moom moo daan. Bu dee jël am na. Bu dee arbitre sifflé wul, Ada Fass jàpp naa ni moom moo daanu. Bu dee nag, bu dee ci biti la nag xaw ma, waaye bu dee jël am na moom li ma gis mooy Ada daanu na.
Waaye supporter mi sax ñoo ngi ne tekk ñoom.
Waaw.
Gars yi xam ne am na lu xew.
Arbitre yàgg na faar de.
Lii lépp ma tax suuf.
Ah, gars yi nee nañ dañoo bëgg ñu bëre waat.
Koy jox victoire am. Fadal
Arbitre ñëw na.
Arbitre fee la jëm de.
Arbitre ñëw na.
Arbitre ah
Arbitre ñëw na. Arbitre ñëw na. Arbitre ñëw na. Arbitre ñëw na.
daan na ko. Non daan na ko li ma la xew daan na ko. Daan na ko. Lac de Guiers daan na Ada Fass.
man du ma wax ci bëri.
Dama liggéey. Dama liggéey de.
Foo jëm, foo jëm, foo jëm?
Fan laa jëm? Sama combat kay après ngeen ñëw ko na ci gën a yaatal.
Lu tax non la dama ne wuyu ma fii ba dama ne Lac de Guiers.
Ñaara fi des. Modou Lo ak Tapha Tine ñaara fi des.
Lac de Guiers booy déglu Lac de Guiers.
Ñoom ñaar ku ci ñëw baax na. Mais bu ñu sañoon am Modou Lo.
Dama ne lu tax nga bàyyi ak Ada Fass? Jàpp sa tànk egg la foo xamante ni pour mbër yegg fa Lac de Guiers yombul.
Parce que damaa xam ne sama écurie Waalo ñu may kontaagal. Dañ doon yegg sama tànk foo xamante ne billahi walaay damay xam ne ñii mënuñu ci man dara.
Bi la booy bi takkee roof la caxabal lan nga yëg?
Parce que dama xam ne munu sama dama liggéey.
Mun la daan ci lool.
Wallaay mënu ma daan ci parce que dañ ma ko doon contact. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa Géejawaay, di sant ñëpp.
Mais Papis tey dañu gis tey Papis tey dañu gis tey arbitre sifflé nga dox wuti sa adversaire mayoo ko jàmm ba ni combat bi jeexee.
Waa Géejawaay di maa ngi. Waaw, parce que noonu la lamb loo préparé rek moom ngay indi. Lamb loo préparé rek moom ngay indi. Mais ñu ngi sant Yàlla.
Loo préparé combat bi comme combat yi nga doon préparé yëpp noonu nga ko préparé combat bi dafa mel ni sa adversaire xeeboo ko benn yoon.
Non bi déggoon li ma la wax, man du ma xeeb adversaire. Man Lac de Guiers 2 du ma xeeb adversaire. Parce que dama nekk koo xamante ne man bañkat laa. Boo nekkee Géejawaay ay bañkat rek fa dëkk. Waaw, maa ngi sant ñu ma ñaan ñëpp, di sant sama doom nday Balla Gaye 2 ah.
Mais dañ ne tey
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Léegi daan nga
Maa ngi ñëw, maa ngi sant, xafal naa may la ma ñëw. Maa ngi sant sama doom nday Balla Gaye 2. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que bañ ne suba la combat bi. Dégg nañ maa ngi moom Mathia Pereira, maa ngi koy nuyu.
Yaa ngi dégg, déggante dañ mu wax ma lu bari. Mbër ñu ngi sa ginnaaw, yal na la Yàlla may ndam. Te loolu dafa nekk loo xamante ne maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Beneen bis toppaat, maa ngi sant sama doom nday Alioune Seye 2.
Gërëm kii kenn du moom.
Wallahi maa ngi koy sant di ko gërëm. Président amuñu fayam.
Kii kenn du moom. Kii kenn du moom.
Amuñu fayam, yàlla na ko Yàlla fay.
Mais da nga ne woon boo bëree ba daan titre roi des arènes nga bëgg a bëree.
Écurie Waalo ñëpp ñu jàppoon ci combat bi.
Est-ce que
Loolu rek laa bëgg, awma leneen lu ma bëgg lu dul loolu.
Ron nuyu naa la.
Waaw.
Ron tey.
Waaw, bëree tànk. Loolu dama xamoon ni booy fii la jëm si. Ma ne ko saa bu ñu eggee entraînement mooy bàyyi boo jël tànk mu ciy bëree te résistance yi bokkul quoi, doole yi bokkul parce que boobu dafa daj ay coono nii rek la mënoon demee quoi.
Mais ci combat bi mu yomb lool ci Lac de Guiers.
Waaw, parce que liggéey yëpp bokkul. Ada Fass xale la, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu góorgóorluwaat parce que lamb dafa wax dëgg tey quoi. Lamb moo wax dëgg tey parce que lamb amul ca amul tricher, liggéey la parce que sëriñ si dañuy lekk sa xaalis rek nax la ah. Waaw, sant Yàlla, gërëm waa Guédiawaye yëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax nag moom ñëw leen ñu waxtaan. Waaw, tey lu
Félicitation.
Merci beaucoup.
Diouf, dama gis Mbaye Sy tuur xéewal. Te Mbaye Sy lu tuur xéewal lu ko tuur loo xéewal yombul. Gis naa bis bu daan ko tuuru xéewal, tey lu tax nga tuur xéewal?
Bis benn toll. Xaar ma gisanteeg mbër ba pare.
Ndeysaan, ma nga jëm ca Papis, ma nga jëm ca Mbaye Sy Ndiaye, ma nga jëm ca ah saafo, waaw saafo nan Ada Ndakaaru wax.
Mooy loolu. Àdduna amul solo. Waaw, ndeysaan. Waaw, yow ñoo far sama gars yi.
Mais Ada
Jaajëf. Jaajëf, ñoo far yow.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Yàlla rek, sant Yàlla.
Ada daanu mel ne yaa daan. Ndeysaan, mais dañu gis nga daanu mel ne yaa daan.
Sport la rek. Mais sport.
Supporter tey lañ gën a bëgg.
Bëre bi nga bëre ci biir bëre.
Tey la gars yi gën a bëgg.
Ñu bari yaakaaroon nañ ne Ada Fass day ñëw génn saako yi wala daw génn.
Sant Yàlla. Non, découragé.
C'est bon, ah lamb nii la rek. C'est bon grand. Bu découragé. Ay ëllëg mën ngaa daanaat.
Waaw.
Incha Allah jàmbaar nga.
Mais li ma jaaxal, Ada dafa daanu, mais tey la gars yi gën a bëgg Ada, gën a bëgg Ada.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ndeysaan, mais bu ñu ñëwee tuuti ci ñi nga bëri fan nga doon
Lan nga doon tànte, lan nga doon tànte ndax caxabal nga ko mu mel ni ko diis nga def.
Non, maa ko bañ a bàyyi, maa force action.
Waaw.
ndeysaan, laa déggee dégg noonu daan na, waaye ba nga jëlaat suuf sa lu muy def, ma nga jëlaat suuf sa. Kaay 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 kaay
Ani bu blouson bi, dama ni bu blouson bi, dama ni bu blouson bi.
Medoune kaay. Mbaye Sy, loo wax sa xarit?
Fadel.
Waaw.
Bàyyi si mooy lépp. Fadel.
Mbaye Sy.
Ñi ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Ñi ngi sant Yàlla dolli ji santuwaat Yàlla bu baax. Papis wéet na ci combat bi trop. Wéet na ci trop.
Dem naa këram bi muy départ.
Ci côté financier. Mu mel ni Papis dadul sénégalais. Papis ndam li mu dawut Géejawaay ko moom, banlieue ko moom. Mu war a bëre fépp dëgër. Bu ma nee la Papis dafa naroon ñëw tey sans tëggkat doo ko gëm. Ndax problème de moyen. Ndax ku ne xam na ni ci ay problème la jóge.
Félicitation grand.
Lépp mu jël ko def ko ci loolu. Toog.
Yow góor Yàlla nga. Doo ànd ak kuy daanu. Barke.
Xoolal damaa tëgg si nii sans avance, jëluma avance, jëluma dara.
Parce que bi ngay ñëw kër Papis sànq fa la fekk ma gis nga ne lépp dañ ko seere. Yow yaa Papis nekkatoo leen sax ay, parce que dama gis ngay jooy, lan la?
Non, parce que damaa xam ni borom daju liggéey mën nga koo tër. Sot ko ba foog ni rendee ci des. Boo gisee tey ni ma ñëwee sax nga xam ni soto ma indi. Sot moo ma indi. Parce que bëgguma nit ku ñuy néewal doole. Ca kër ga.
Paa la gis ca kër ga.
Instant boobu laay soog a ko fi dama doon ñëw nii leen damay ñëw. Avance, avance ou avance damay ñëw.
Ndeysaan, yaa Papis du xaalis.
Parce que sama digganteeg moom du xaalis.
Mais ñàkk jàppale Papis, ñàkk jàppale ti doom banlieue dafa ti doom ba la Papis lan la?
Mais man loolu moo ma jaaxal. Mais nañu génne analyse, génne palmarès yi. Ñu xool Papis. Dañ koy xeex rek mais mënuñu ci moom dara. Lu ne lay dégg, lu ne lañ koy def. Lu ne, lu ne, lu ne.
Tey ber dañu socc woon di xaar Papis daanu ñu génne ko ci làmb ji.
Barke yonent bi am na ñoo xamante ne tey jii noo kontaan ñu nag. Waaye ñoom tey bu ñuy wét di xaru.
Laa ilaaha illallah.
Billaay wallaay taalaay.
Génn ko way.
Parce que nag Yàlla xol lay fay.
Génn na ko. Waaw waaw.
Combat bi jooy yi ngeen gis rek mais bëri woon nay jooy. Ba tey jii tey ba démb ba bërki démb gisuñu kenn. Papis wét lool.
Waaye man nag Yàlla.
Waaye nag yaayam ju baax ja ca àddina tëdd di nelaw. Wax dëgg Yàlla jurul ku ñu toroxal.
Yaa ko tëggal alay sa muna.
Barke yonent bi jàmm rek lay am.
Alay sa muna la ko ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay.
Nga dem ñoxal bu di weddi xaru.
Dama ni tey am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Papis, Papis, kaay kaay.
Waa ñoo ñal la. Ñoo ñal la.
Borom yaay ju baax te xol ba rafet yéene ko jàmm.
Yéena ko jàmm. Boo ko yéene
Boo ko yéenewul jàmm dee dem yéene ko jàmm.
alay sa muna yaa ko tëggaloon.
Non, si situation yi dafa metti.
Borom yi mbokk torop.
Moom mu ne moo jox dara dinaa ñëw tëggal la.
Barke yonent bi.
Kii dërëm ak milliard la yemale.
Situation yi dafa metti, situation yi dafa metti.
Kii fi mu bokk, kii fi mu bokk dërëm ak milliard la.
Mu ñëw ne mbër. Mbër soxla ma xaay dinaa ñëw tëggal la.
Bi ma ñëwee kër Papis laa leen ne Mbaye Sy Ndiaye tey bu yoonu xéewal da koy génne def ko ci te def na ci.
Barke yonent bi.
Combat métti lañ bëre, combat métti lañ bëre.
Barke yonent Yàlla. Kii doom bur kii doomu géwél la.
Barke yonent bi. Man maa indi sama bopp. Maa indi sama bopp.
Dañ def ni ne góor bi laa ko gën a jàppale.
Loolu ku ñàkk suurul njët du ko suur, kii doomu buur géwél la.
Gaa yi
Fan la kañ ngeen ñëw ñu waxtaan.
Wala toppale.
Fadel, gaa yi nañu bàyyi fa Yàlla di defaree.
Mun faa yegg.
Jàmm mënu faa egg ba yàq.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi.
À bon entendeur soli.
Am ñoo xam ne Papis lañu yëkkati loxo mooy daan bi nga ko wax ci foo ko tegoon.
Waaw, barke alxuraanam kare ma teg ko ci li mu entraîné, lu mu liggéey ak lu mu physique. Fukki suma sax si gàllaaj. Tey mu ñëwee si gàllaaj bi nii laa def farankulaay. Parce que gis naa ñu contact, mu contact lu mus a contact, contact ko mook Boy Niang, contact wu ko mook Siteu. Dafa teel a commencé contact, teel a physique, teel a pare. Tey mu yor yaram boo xamante ne boo ko gisee xam ne suba bu amaatoon beneen avance day bëre ji.
Ñu gis Ada Fass daw takk ko yëg ko cabaxal, Papis mel ni miir.
Parce que du ci mën dara, parce que dañuy contact ak moom xool fu ñu koy toll te mënuñu si dara. Te ñun Ada Fass bu ñu ko tollee foofu daan ko.
Loolu de ma jaaxal.
Waaw, ñun Ada Fass bu ñu ko tollee si yooyu noonu ñu koy toll moom ñun dañ koy daan.
La dëggee ñu dagg jéggi tey mu dox wuti Ada Fass lu mu gëj a def.
Waaw, mais li lañ ko sant amul woon leneen lu dul lii. Lii bu ko deful woon ñun ñëpp a koy bàyyi, écrit waaw loo koy bàyyi.
Te fam ko yegg moo sori.
Du ko daan.
Takk ndigg li yëg caxabal.
Léegi lii laa ko doon wax, foog nga bàyyi mbëri di yegg si yow fu sori, ngay yaay di xam ne da ngaa mën a bëree. Barke alxuraan loolu laa ko wax, ne ko bu ragal mu yegg si yow, ubbil bëre bi mu yegg si yow fu sori nga xam ne da nga koy daan.
Mbaye si Ndiaye nee tey am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru.
Barke alxuraan bëri nañu si weddi xaru, bëri na ñi nga xam ne bu ñu weddee xaru.
Parce que tey Lac de Guiers tey bett nañu bari.
Waaw, yow Fadel xam nga ne Lac de Guiers tey lii moom nit ñi la bett, mais man bettu ma. Wax naa ko depuis suba, man li ma si doon xalaat sax du lii, boo moytuwul da ko doon dóor mu këpp.
Waa ñu bari dóor mu daal loolu yàgg.
Wallaahi du lii, dóor mu këpp loolu.
Ada tey bëriwul xeexul.
Waaw, mais xaw yow du affaire yi pompiteer du moroom kii dara.
Ah non, amoo mbetteel.
Xalaatoon nga lii?
Bi ma toogee ak benn laa wax lamb ji ñibbi na. Lamb ja waaw, lamb bon xam naa fi lamb ji nekkoon.
Bi ko wax ci loo ko tegoon.
Lamb daa gontu ñibbi.
Ci loo ko tegoon. Kon xëyewul kër fa la dëggee.
De xëyu fa woon. Xale kenn du ko jox ndam. Ah dafa teewoon lu wóor kat apem bi. Moom la gars yi dëppandi. La de Guiers tey ñi ñëw ci lamb ji lambaluñu ko. Ceddo yaa lamb toog.
Kon li mu àndal tey làmb ñooy làmb ñëwul.
Non, ñay lamb ñëwuñu. Keroog bi may waxtaan ak Père Medoune.
Mais li ma jaaxal mooy
Man leen lamb ji gontu na ñibbi. Nañ dugal vaar yi.
mais dama gis kenn ci sëriñu Lac de Guiers, seen kenn ci Ada Fass bu daw song ma waatal ma ci yàlla ni ma tey Ada Fass day duma Lac de Guiers.
Non, lamb ji Masata ñu ngi koy sant baatu ko gërëm. Père Masata.
Masta ale.
Waaw, ba mu ci duggee lamb ji changé. Yëkkati ay millions fay ay sëriñ. Mu jaral ko lu ne nag suñu papa jooju. Yal yàlla may ko fan wu gudd ak wér.
Mais ñu gis Lac de Guiers bi muy génn këram dafa mel ni tam mbër mu ndaw muy génn. Lac de Guiers lan la?
Waaw, parce que boobu géej waay dañoo yaakaare wuñu ko. Waaw.
Mbaye si Dia dina tey am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru.
Bu ñuy naan tey ku ci wéet naan ay jorox rey boppam. Xam nga li problème bi? Dañoo war a xam ne Lac de Guiers mbër la. Mbër du ko kii, Lac de Guiers du ñuy ñoo koy daan fii de. Lac de Guiers xam ne ñoo ko mën a daan ci làmb. Ay ñoom Reug Reug ngay wax, ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Franc, ñooñu la, ñooñu catégorie Lac de Guiers. Lac de Guiers bu ñu mu jël Ada Fass, ay bor lay lijjanti nii pour fay ko rek. Mën mu jël Ada Fass xaalis ba bari na, mais Ada tamit daanaka la démérité wut, mais Ada na dem entraînement ji, amul doole.
Waaw, tey bëriwul xeex.
Waaye ah indiwul dara.
Takk ba si caxabal mënut a yëngu.
Moom fu muy cabaxale, fu muy daane guy. Waxoon naa ko, nee naa ko Ada Fass amoo sens ci combat bi.
Waaw, maa leen di fay.
Tey dama gis combat bi ni ngeen ko entamé, mu mel ne da ngeen ko préparé bien d'avant.
Waaw, damay wax si loolu, mais ku am ginnaaw da ngay jeng rek mooy doo daanu. Lamb ji an defeere la.
Ça veut dire
Dañ dem il Lac de Guiers seetaan làmbam ñëw bëree sa làmb ji noonu. Newoon naa ko si pegg saako bi lay jeexe.
bi nga koy wax ci foo ko tegoon?
Non, si gàllaaj. Yaa may suivre Lutte TV.
Bu baax.
Waa jaa ngi nii.
Bu baax moo tax.
Waaw.
Waaw, bu ma ci fayee dinaa ci dugg.
Su ma fayee dinaa ñëw.
Daa mel ne fay na kon.
Waaw, fay na ma.
Fan nga jëm ak Lac de Guiers?
1 million 200 la ma fay.
Ci combat bi.
Si combat bi.
Nga siral ko ndam.
Man ko da may jox moitié bi te moitié bi. Su jeexee nga jox ma sama restant. Lac de Guiers maa daan Siteu, maa daan Ada Fass.
Fan nga jëm ak Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers kenn naa koy daan, Serigne Ndiaye.
Ñu ngi jëm ci Siteu, ñu ngi jëm ci Siteu Balla Gaye.
Ñu ngi jëm Siteu Balla Gaye, loo ma ci dey?
Waaw, non, Siteu Balla Gaye surprise dina am lu rëy.
Surprise de bu amee li ma njort mooy kon Siteu ay daan. Surprise moom bu dee surprise am na moom. Li ma jàppee surprise mooy Siteu moo am ndam.
Lamba laay wax de. Surprise dina am.
Siteu Balla Gaye surprise day am. Jëli bi fa la amee ci boori saako yi wala?
Non, bu gënee jege ma gën a leeral.
Sa Thiès ak kan la tam sax? Sa Thiès Zarko.
Foofu victoire am na ba pare.
Kan moom victoire?
Sa Thiès.
Sa Thiès mooy daan Zarko.
Mooy daan, maa koy indi.
Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang Reug Reug. Ah, Père de Gaulle am na lu ma wax ak moom, sama père la. Li ma waxoon Lac de Guiers rek, Père de Gaulle su validé dinaa am ndam.
Kon fooy waa kër Boy Niang bu nu àndee yow am ndam.
Non, loolu Père de Gaulle xam na ma, xam naa ko, am na lu ñu waxante. Su ma ko validé ni ma andee kii daan Ada Fass noonu laa koy andee. Il de Serpent final naa fa xëy ñibbise.
Yow mi
Tey dañoo gis sëriñu Ada.
Sama jun laa tëmbe, sama jun laa déparé.
Mi du neenu il de serpent fa la fanaan ñibbi si su ma jubla départ.
Fanaan naa Île de Serpent ñibbise, sama jun laa déparé. Li ma wax ñu ngi may dégg. Am na ñu yor ay gaal ñu ma gis.
Dëgg la.
Ah, waa jaa ngi ni.
Tey sëriñ bu waat
Te damaa gis sëriñu Ada Fass daw su jëkk ma dëkk ko mu waat ni ma day daan.
Ñi doon waat bari na. Am na ay maanaam folklore la yor.
Gis naa ko sotti meew biir del de.
Oh, ay folklore la ñuy def. Tey boo xoolee li ma andi si bideel bariwul.
Sotti na meew biir del waatal ba ci yett ne ma barke yonent Yàlla moom dama koy duma daan.
Maay sëriñ bu dul dem vaar waa jaa ngi. Ay rawaan laa yor. Fa ma dëkk nangul nañ ma. Lamb ji andi feere la. Ñoom bi ñuy wax am na yeneen sëriñ yu si laaxas woon ne lamb ji kat appi lay jeexee.
Waaw.
Boobu ñoom nii lañ doon carte pour la dëgër téye boppam. Lan doon nax seen bopp. Ay mara folklore lañ yor.
Kon daal Siteu Balla Gaye nga ni sippi dina ci am.
Siteu Balla Gaye am na luy am.
Luy am kay am na moom luy am.
Non, du ma ko génne parce que combat bi ma liggéey nii teg naa ko stable. Zarko day daanu.
Zarko day daanu.
May andi saa kees mu daanu. Ni ma andee Lac de Guiers laa koy andee.
Waaw, mais li ay wax ko du ko leer. Te nee na mooy sëriñ bi mës ta dem vaar.
Non, waa ji dem vaar waa jaa ngi.
Lac de Guiers Ndakaaru gépp di ko xeex nga ànd ak moom jox ko ndam.
Waaw, mais su ma nekkee ndaanaan ngeen di ma suivre yeneen du tey laa ne ci làmb. Maa ngi indi ay ndaanaan.
Maa ragal say wax.
Dafa jaar ci dëgg ne Franc mooy daan.
Nga de li ma waxoon dévoilé ci Franc laa.
Ama Baldé bi mu waree daan damaa génne leen day daanu.
Waaw.
Saltige di ma dévier, ku ne di ma dévier, fan la mujj?
Waaw, doo ma dimbali ci Balla Gaye Siteu.
Non, Balla Gaye Siteu da ngay jël numéro bi avant ñu yaatalaat ci ma teg ma gën la ko tegal. Mais dama ne la li siy xew làmb jooju 4 appuis lay jeexe.
Balla Gaye Siteu.
4 appuis lay jeexe. Dañuy kenn ki day gëdd morom mi forcé waa ji daw ruccee ko mu wàcc.
Woy woy woy, la ilaha illallah.
Ndax jàmm gën ñooy reer wala géejawaay?
Dama ne la foofu laay taxaw.
Jàmm gën géejawaay ku ci reer.
Yoo xoo nga ne.
Ci làng wala ci digg sax.
Si fekk saako yi la laa ma ji jeexee loolu dafa am ko moom foofu. Non, bàyyi ma taxaw foofu.
Saa yi pare naa ci moom.
Bàyyi ma taxaw foofu. Waaw.
Balla Gaye Siteu ci peegu saako yi ne 4 appuis.
Non, leer na. Itam du ma dem vaar waa jaa ngi ku ma yóbbu vaar ma may la 1 million.
Kontaan na bar non, lu leer lay wax.
Yow moom bi Lac de Guiers di génn boobu
Yow gis naa nga yuuxu fëgg oto bi jooy xaacu.
Waa xam nga lu ko waral.
Lu waral loolu?
Gis nga géejawaay Lac de Guiers da cee bokk. Doomu géejawaay la.
Est-ce que boole dañ ko ci?
Non, waaw, loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi, dafa wéet. Yéen seen kanam li la fànk kenn du ko jeex. Kon mbër mu ndaw gis du benn mag te mag yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi. Ñi Yàlla jox daraja ak jox leen wërsëg ñu ngi fii. Bugguma tudd tur mais xam nañ suñuy mag bëri nañu ñëwuñu.
Da ngay dem ba problème géwël pour du koy fayee.
Pour lan? Loolu teguñu ko fenn. Lac de Guiers xam nga ne yow ku ne xam ne avant muy ñëw dafa am problème. Fi mu nekkoon ñëpp xam na ko, jaruñu koy tudd. Mu dellu siwaat ñëwaat mu wéet lool, bëri xaalis bi def ko ci mu ñëw ba fii. Aada xam nga lu ma amoon ci ñun ba maanaam bëri na, bëri nag Lac de Guiers ba muy ñëw laa waxoon naa ko, naa ko waxaat. Aada loolu la am ci ñun na parcours am bokk ci Lac de Guiers rek. Waaye xam nga ne Ada Fass mii mënuñoo daan. Léegi xam nga ku des ñu dañoo war a ñam nag.
Lu ngeen di ñam?
Modou Lo nañu jox suñu chance lan la. Waaw.
Yow xam nga Modou mi ngay wax.
Xam koo tax mu koy wax.
Modou Lo xam ne mënuñoo daan.
Modou Lo daan na.
Yow déggoo ma de.
Modou Lo daan
Modou Lo fu ñu daanee? Modou Lo mënuñu daan. Barki bu xam Modou Lo mënuñu daan.
Boo demee CNG victoire ba fa ne.
Loo xam nga boo demee sax lu ñu Waaw, kon jeex na yaa ko.
Avertissement la leen daan. Daa jël
Waa lamb lu ñu wax. Lamb tu bëree daan. Avertir kenn waxatu ko.
Lu tax yéen defal leen Modou Lo noonu?
Quoi, lu tax Modou Lo taxawul ñu bëree? Nag lu ñëw. Modou Lo bu ñu moo xam nga Lac de Guiers bii, Lac de Guiers bii dox bii. Xam nga Lac de Guiers bi ñu ko dëgg rek. Lac de Guiers bi ngeen gis. Lac de Guiers bees tàkk la. Daa dox ci aada. Doxul ci aada kese de. Kay ma wax la secret.
Fan la?
Doxul ci aada kese de.
Fan la doxaat?
Ci àdduna yëpp la dox. Da ngeen doon wax naan du aada ak du dem. Moo dox ba ci ma. Xam nga sàcc sax boo ko bësee ba ci biir bi bu tourné day jàkkaarloo yow. Lac de Guiers mii tey beneen Lac de Guiers, Lac de Guiers bees tàkk. Modou Lo nañu jox suñu saas. Ñu bëri moom du ma ko daan ko. Barke Alaaji Maalik.
Te Yàlla waxoon naa ko, nee naa leen ber, nee naa leen la Ada Fass génne waa Fass yëpp taxul mu daan Lac de Guiers.
Yaay de mooy Ada Ndakaaru mais tey Lac de Guiers nangu këpp na yalwaana.
Wallahi lazim ku xam ñàkk a xam Lac de Guiers moo waral lii lépp am sax. Ber gis nga yow mbër na nga koy caxabale te mënoo koo daan.
Est-ce que kattan ko daane am na?
Ada Fass dafa taxoon ni moom moo ëpp Lac de Guiers doole. Xanaa du ko fàtte. Ada Fass moo taxoon ni daa ëpp Lac de Guiers doole. Si doole la ko boy bi daanee.
Say wax ragal say sunguf ak say fas. Tey nga ngemb Laurent indi ko ba pare jàppale Lac de Guiers 2. Bi ngay ñëw ci fu loo ko tegoon?
Waaw, fi ma ko tegoon mooy xale bi wax na ma boppam rek, ma jël sama oto teg ko ci ngemb ko andi ko fii mu am ndam. Ndam li Yàlla na ko jig. Mais nag dama amoon ñaari combat muy diggante Lac de Guiers ak Ada Fass, ndax Ñi ko wër ñëpp dañ ne woon bu làmb ji jeexee lañ may tontu, ndax dama leen def yeewoon ñoom maara yëpp ne leen ñiy topp Lac de Guiers ku ma ëpp xam-xam amu ci, ku ma ëpp xaalis nag am na ci, mais ku ma ëpp xam-xam ñëpp képp ku ci nekk laa, ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Yow ñoom sëñ Mor ak ñoom Satou.
Ñuy topp Ada Fass.
Maara yi topp Ada Fass ku ma ëpp xam-xam amu ci. Mën nañ maa ëpp tur mais maa leen ëpp xam-xam ñaari yoon, du ma seen morom.
Foo teg loolu te ñoom ñu indi Ada Fass di ko ëmb muy daan.
Dama leen ëpp xam-xam dañ non birdel dégg naa sax mu ne birdel naa na xam di wax ay tur.
Ñoom ñooy borom meew birdel di.
Ño loolu nit ñi dépassé nañ ko, ay ba 2 ra 200 ah del 4 lam 30 yooyu loolu mooy lan xa ñaata la loolu lan la loolu day tur loolu turu Yàlla woowu liggéeyut ci làmb. Ñun liggéey làmb yëfi ceddo la, bu dee turu Yàlla la ñun bind nañ ay téere ci xam-xam. Mais bëgg non birdel du dara, folklore la rek, folklore la rek ak bëgg a wane wu dem ci ay plateau di sarax ay naat, loolu du làmb.
Kon da ngaa jàpp ni birdel du dara. Man de daf maa jub waatal ba ni ma dem waatal ba ci Yàlla ni ma damay duma Lac de Guiers dama koy daan.
Waaw moo deful dara nag parce que géew bi fii tey jaxatu rek moo fi ay woon mbër yi fi bëree ama si ñor sax dama ne soq jëlal jaxatu saraxe ko, jaxatu rek moo doon gagné làmb ji fi, sarax yu bëri yëpp benn jaxatu mooy gagné làmb ji fii. Dama nga ne de jaxatu yaa nga ne demal jaxatu yaa nga ne jaxatu moo gagné làmb ji tey.
Kon li fi joxe lépp jaxatu mooy sarax bi. Kon jaxatu ga daan Ada Fass. Xanaa da koy supp kànja.
Fii làmb ji tey jaxatu la, tey làmb ji jaxatu la, du tey du birdel du vert blanc, tey aljuma la.
Lamb jaxatu la.
Boo demee nga ne ko tey
Tey nag Ada Fass pare woo leen de.
waaw looloo tax man dama ne ko woon damay indi Lac de Guiers mu daan la, mu indi Liss mu daan la, loolu laa ko waxoon.
Parce que Laurent bi mu daane dafa défier waa kër Ada Fass joxoñ leen.
Waaw dama pare, xam nga ñoom dañuy lamb ci ni lamb tudd la ñuy liggéey, man lamb ma damaa daj.
Waa kuy lamb ak daj bokkul.
Bokk ñun dañoo daj ci kattanu Yàlla, bu ñëwee dama koy daanaat fii.
Yaay miir. Yaay borom sugu ya borom fas.
Waaw borom fas yi ku ma yàq wax ma mir waaw billaay wallaay.
Ku jàq woo la. Réew mi yaa ko téye. Yàlla nga am jàmm.
Amiin. Waay naka coono yi?
Sant nu yaram bi def.
Maa ngi sant Yàlla boo xam ne laa di amin amin yaa rabbi amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla dolli wér gi. Dolli sutura si. Tey nga ëmb sa doom Lac de Guiers 2 tey combat bi rëyoon ci moom diis ci moom lool.
Wallaay.
Dëkk bépp ne woon Lac de Guiers tey jii nam daan def lay def Lac de Guiers tey dagg jéngi dox wuti aada ndax loo ko conseillé la.
Waaw, loolu lañ ko wax, duñu ne xam nga Lac de Guiers duñu yaakaar ni mooy Lac de Guiers xale bu ndaw la comme ñoom. Moo tax mu ne nga xale ku ñu jox taxawal bëre moom war nga ne nga nii maa la ëpp doole. Mu ne la ëpp doole, mu ne la ëpp entraînement. Li des kay moom mooy bu dee bëri ñoom da leen di forcer daan leen, loolu rek la.
Li ma jaaxal Lac de Guiers ci biir làmb mu ñàkk jàppale bi tey bi muy génn këram boo xoolee sax nga xam ne Lac de Guiers ku sonn ci combat bi la te jàppale bi demeewul noonu. Lan mooy la problème Lac de Guiers ak làmb?
Non, problème la xam nga kenn du mën a forcer ni rek ma jàppale par force. Ni daf lay neex rek nga jàppale ko. Xëy na bu fi jógee fii incha allah daañu gën a waxtaan, bu ko Yàlla defee jàmm moom incha allah daañu ñi ko doon jàppale daañu gën a ñëw jàppale ko, ndax xam nañu fii ne tey Guédiawaye moo fa ne moo fa taxaw.
D'accord, yow mi judduloo Lac de Guiers, Lac de Guiers qualité yi Lac de Guiers ñu bëri dañoo jàpp ne bëri bi bëriwul tey nga yaru Lac de Guiers xam ko.
Ah man de ma doon entraîné samay xale de, sa bu ñuy xale de man mi doon entraîné di leen song di bëri ñoom di bëri ñoom guddi di bëri ñoom bëccëg.
Fay daa la
Xam naa la kii Balla Gaye ok Lac de Guiers amul ku mu si yebal si bëri, moo leen dàq bëri ñoom ñëpp. L'essentiel que mooy comme si suñu génération risque bu ñu daan def ak comme ni Aliou Seye daan bëree, amul benn champion boo xam ne bi bëri nga Aliou Seye daan nga fi Aliou Seye am maa nga ñu mu daan ñëpp Aliou Seye bokku si. Xam nga Aliou Seye maa nga mos daan Aliou Seye te Aliou Seye moo doon sunu mag ñun ñëpp. Ñoom ñaar dañu bokk dañu xawoon bokk bëre. Lu muy calculer bëre toujours dafay bare, moo tax toujours dañu naan ko imposé kii daan ko ñu dem suñu yoon.
tey de bëri na bëri bi daal jël bi.
Ah mais loolu la, loolu léegi sant ñu nga daal tey moom ñëwal ak attaqué bëre bi bëre bi mu jeex ñu dem suñu yoon.
Jërëjëf père, Yàlla na gudd fan.
Merci beaucoup waay, yal na Yàlla fa yoon bi gis naa si taxawaay lool, yal na Yàlla jàppale la.
Amin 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 ñu bokk lépp sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Yàlla, barke yoon dem sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Tey Lac de Guiers 2 tey teg jeexal lay indi woon.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, tey jeex te jeexal lañu indi woon, mais Yàlla suturaal nañu, defal nañu ndam, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais tey dama gis beneen Lac de Guiers tey ñu dagg jénge yi mu fital jaat wutali booy bi loolu Lac de Guiers gëj a def loo xam ne 10 ans ci ginnaaw Lac de Guiers def ko.
Waaye Lac de Guiers bu deful woon loolu, man dama koy fekk ci biir géew gi, te xam naa dina bëri ñorom ñu ko fekk ci biir géew gi. Ni mu def nii noonu rek la war a def, cadré ko mu génn làmb ji wala mu ñëw.
Parce que Ada daa dem ba amatul pexe rek mu taxaw.
Waaw, c'est normal. Làmb moom xam nga yooyu saa yi boo bëree ba ci làng boo sësee di nga jéem dara, te loolu la def, Yàlla xam nga dogal Lac de Guiers daan ko, loolu dañ koy sant Yàlla.
Mais ñu gis Lac de Guiers indi contact bu wóor Ada daw yëg ko caxabal takk ndigg te Lac de Guiers poussé buusewul.
Waaw, gis nga bi mu njëkkee jël tànk rek la la wóor ne tey Lac de Guiers combat bi jox na ko àq boo xamante wallaahi lazim weeru koor gi yëpp ñoo ko ànd di contact. Combat bi nga xamante ne da koo jël au sérieux, di yeewu 3 heures du matin di dem ci coach mat Colobane, di jóge foofu 6 heures du matin wala mu jóge fa 5 heures du matin, ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp. Koor weeru koor gi da koo contact. Lac de Guiers amul koor bi, koor ren moo gën a métti ci kooram, day woor ba ngoon ñëw contact.
Di contact ak gars yi, di contact ak caat bu waal, di contact ak ma
Ñàkk contact moo tax mu daan dute ci biir lamb di dute parce que combat aussi te boo xoolee contact bi mu amam ko woon.
doon na contact, mais combat bi lu mu ci contact mosu ko contact ci combat. Macha Allah, bii moom wax dëgg Yàlla macha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom ndam li jikko, di encouragé Ada Fass nag. Wax dëgg Yàlla ndaan la, champion la, li mu war a def def na ko. Xëy na Yàlla moo dogal lii ci jëmam, te wax dëgg Yàlla waa Ndakaar bëgg nañ ko, nañ ñëw xama liggéeyaat te xam ne làmb mu ngi ci kanamam rek.
Nee na ko yaa aada Dakar mooy tey weddi këpp ngeen yalwaanam de.
Waaw, c'est normal, c'est normal. Xam nga tamit il faut mu demee nii nag. Ada Fass tey bu ñu daanoon ñun fan lañ jëm? Te Lac de Guiers dafa bokk ci làmb.
Xanaa micro go ngeen jëm.
Waaw, waxuma la Nicaragua kay sori na, fii lañ jëm Koumpentoum dem uti konkorong.
Tapha Tine la lay xaar nag.
Waat fi ne nii Tapha moo ak Tapha Tine yoon la, moo ak Modou Lo yoon la, moom ak ah man.
Yow laa wax de.
Ah man moom wax dëgg Yàlla fu ne nii gars yi ay moytu yu mat li gars yi naan machine calcul lañ yor di bës di calculer, ci boobu lañ toll sama côté, mais nag sant Yàlla rek.
Waa di calculer. Da ngay dóore nag.
Waaw, du ma bàyyi dóori dóori kanam la jëm, te il faut ma wàcce fi ñaari ponkal.
Da ngay dóore de.
Des na ñaari ponkal yi ma war a wàcc.
Jàpp ni di ko fetal ay jiixat, di ko dóor ay fetal jiixat ba mu wàcc.
Non, loolu mënut a ñàkk, il faut ma wàcce fi ñaari ponkal.
Ndax mën ngaa wàcc ponkal
Wallahi la azim, lu dul ponkal sax mën naa leen wàccee.
Sakande.
Nañ yónni yàgg.
Sakande.
Nañ yónni yàgg ci kàttanu Yàlla. Nañ yónni yàgg. Fii dinaa
Ah, Balla Gaye jël na daal ko bëgg koo jël yow tam.
moo luy loolu. Yàlla Yàlla defal jàmm.
Mbe bëgg naa la.
Waaw, Alaaji Fadel.
Géejawaay amati ndam. Géejawaay amati ndam tey ngeen di ay doomu Géejawaay, lan ngeen yëg?
Mais wallaay wallaay, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di féliciter ñëpp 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 ñëpp, waa Guédiawaye ñi si jàppoon ñëpp, gars yi amuñu seen fay. Mun naa ne moom gars yi yëpp ku si nekk moom def nga ci sa loxo, te waaye boo ko xoolee tey li mu andi te xam na ne nii rek la mën a demee làmb moom tey nii rek la mën a demee quoi.
Loo koy ñaanal ci ndam li?
Waaw, mais mu sax dàkk rek, waaw, dem ca kanam rek, li si des nekk ay ndami ndami ndam ci barki yonent bi. Aca bég ci yéen, kontaan.
Gën a danger al su tasee guddi gi ndax heure bi la nit ñi di dem seen xewi. Man cinq promoteur woon nañ ma, nee nañ déwén nañuy bàyyi dem tukki. Lii daa arrangé promoteur yi. 18 heures lamb jeex. CNG lu mu bëgg a réussir na ko. Mbëru lamb moo gën a ragal si lamb te wóor moo gën a am fulla. Te mbëru lamb mooy acteur yi moo war a njëkk kaas. Gis nga Modou Lo, ay Modou Lo, ay Balla Gaye dañoo ña amuñu fulla, amuñu fayda. Barki sëñ Babacar Sy, amuñu fulla, amuñu fayda. Barki Seydina Muhammad, amuñu fulla, amuñu fayda. Lamb war naa tas heure bi. Benn amateur xam la la waat ne barki Seydina Muhammad bàyyi na lamb bis.
Comme sabaru xale de.
Waa gor sabaru xale. Benn amateur nee na billaay wallaay bàyyi na lamb. Nee na mënul dagg billet bu 50 000 lamb di jeex heure bi. Lan lay wut këram heure bi? Lan lay wut këram heure bi? Wala lan lay wut këram heure bi? Barki sëñ Ba CNG yàq nañ lamb ji. Ba pare ministre bi tamit yàq lamb ji. 19 heures pile moo baax ñu ciblé grand combat bi. 19 heures pile. Si moo tax génn 5 minutes yi. Damaa jàppante ak moom contact si koor gi. Ma xam ne Lac de Guiers doole ju mu yor moo mun Ada Fass. Cabaxal bu ko Ada Fass cabaxal su Lac de Guiers amu woon doole day daanu. Du daanu. Ada Fass da ko tegle ñaari tegle, da ko tegal siège mu génn siège mu cabaxal ko. Non, wéet na si combat xaaral ma non da see wéet. Autorité Guédiawaye xoolal gars yi ñoo jàppalul Lac de Guiers. Guédiawaye daa am ñoo xam ne dañu faa dëkk bari di cuubu. Daa am ay mag ñoo xam ne dañoo cuubu. Ay promoteurs yoo xam ne dañoo dëkk Guédiawaye dañuy cuubu. Bëgguñu Lac de Guiers, bëgguñu waa écurie Waalo, nañ ko wax te dee. Am na promoteur yoo xam ne bëgguñu waa écurie Waalo.
Bu dee ba am problème sarax.
Lac de Guiers su dee ba ay sarax, ay problème saraxu ginaar wala problème saraxu naat. Dunq yi daa am dunq yoo xam ne Guédiawaye la ñuy dëkk. Te damaa bëgg nga seet si moom wax dunq yi. Xaalis ba la de jot. Xaalis bu yoroon fay na ko visa yi. Jeexal na tàkk.
Géejawaay daa way dung.
Daa may dunq yu bon sax. Dunq yi mooy ponkal yi mag yi.
Waaw, mais noo gisee làmb?
Avant tout ñu ngi félicité Makan Mbengue ndax journée bi wax dëgg Yàlla gars yi kontaan nañu. Lamb ji réussir na mais tel naa jeex trop.
Dal ñu bëri d'accord ci heure bi làmb jeex.
Non, lii kenn d'accord ci lii.
Te grand combat heure bi la ko war préparé ñuy xobantee galat ci biir géew bi.
Bi lamb ji jeexee ak léegi léegi mu mat une heure de temps.
Daa mel ne sarme làmb mi ngi ko wàccee dal.
Lamb dee na. Te promoteur bu ndaw bu tëgg lamb fii da nga dem kaso. Lu leer laa la wax lamb. Parce que ay bor dana la ci fekk ku ne xam na ne lamb dafa metti. Lamb bayeeri ñoo leen di topp teg leen loxo ñu doog a tëgg mais lii bu jeexul promoteur yu bari danañ bàyyi lamb mbaa koo insiste tëgg da nga dem kaso.
Mais 19 heures bi kon wax na 19 heures bi.
19 heures bi tane na xanaa xamal bu ñu demee tuuti ci kanam ba été ba hiver ba été bi ñëw naaj wi danaan dang ñu ne combat yi jeex na. Lu leer laa la wax.
Toog waxtaan jot na.
Mooy yow waxtaan ba mu jotee day tey lamb ji yàqu na de liñ nangu nii dan tey la woon nag phase test bi. Xanaa ñu joxe lii ñoom rek yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg waaye ñoom Fodé.
Ñoom rek. Ak ñoom Pascal.
Waaw, ak ñoom Pascal ak ñoom Fodé ak ñoom suñ tagluso ñooñu lii ñu def nii ñoom nañ toog seetaan télé yi xool li xew dimbali jeunesse bi dimbali bailleurs yi Dimbali gars yi nga xam Sénégal dañoo bëgg làmb.
Foofu rek bu la kenn
Te lamb daa géey tey.
Amul benn sport bu jaral Sénégal mu dagg.
Amul sarmu làmba ngi dem de. Làmb làmba ngi dem.
Làmb deena bu liy jeexul làmb de.
Demee ba mbër mag muy tuus ñu ne ko six personnes ngay àndal.
Mais loolu
Déggoo li ma la wax tey mbër mi dem na ba tuus tëggatam ak seegut mu tuus tëggatam doog a ñëw.
Lii mel ne sama
luy loolu.
Lac de Guiers numéro 2 waa kër Papa Seck ko tëggal tey ji May si Ndiaye doog a ñëw.
Waaw, man kay bàkk bi nee na des na.
Nee naa la tey dañ leen a taxañ taxañee waaye bu ngeen ñëwee ci combat bi
Waaw, combat bi lan mooy jëli bi lan la demee?
jël bi Ada Fass damaa amoon benn wax bu ma waxoon. Dama ne ko woon bur bëre ci say fort bëreel ci sa peur.
Final.
Loolu moom dana xam nu mu koy lijjante xale boobu. Waaye daal xam naa ni Lac de Guiers mii na ko sénégalais yi wàññi yenn liñ ko teg diis na. Liñ ko teg diis na.
Te citoyen sénégalais
Su bëree ñu ne moo war a attaqué, su bëree ñu ne moo war a daan, moom mooy kan ba war a daan ñëpp.
mais ku am ñaan la nag.
Xaw ma diis na gan li ko sénégalais yi teg diis na.
Lac de Guiers li ko Sénégalais teg diis na.
Léegi nag cër nit da koy wutal boppam. Su ma dëkkee ci koñ bi bëgg waa koñ bi respecté ma, ma jàpp kii noq, jàpp kee noq, jàpp kee noq, ña sa des danañ ma ragal. Na wutal boppam cër.
Mesure yi ñu làmb jël.
Alaaji ana waa Makka, Alaaji ana waa biir Waali, Alaaji ana waa Médine,
Yaa ngi wax dëkk yoo miin.
Alaaji ana waa Xibla Teyni,
Ña nga fa.
ana waa Safa ak Marwa, ana waa Kaaba ga.
Ña nga fa. Ña nga fa.
Ziar naa la, maa ngi lay ziare.
Yàlla yàlla nangu ziar. Ana waa Mustalifa.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Waa taxawaay Arafat. Tey mesure yi làmb jël. Ah Lamine, nga yaakaar ni buñ ci continuer ndax du nekk ci li bokk ci liy rey làmb, ndax gis na ni làmb ji li ko nit ñi doon xaaree ak boo ñëwee ci stade bi tey déception xaw na am tey, noo ngi jàngatee tey journée bi?
Maanaam ñun bu ñu jógul suñu bopp, làmb day dee. Dama lay jox ñaar yi tax. Waxi buur waaw la sant, waxi buur waaw la sant. Ñu ngi soog a am ñoo xam ne dañu naan heure bi ngay commencer, heure bi ngay jeexal. Nous démarrons à 16 heures, nous terminons à 18 h 45. Léegi bu fekkee ni promoteur bu mag la du am problème, ndax lamb bu mag bu amee gars yi mën nañoo fi añ si ndekki si rees, mais promoteur bu ndaw foofu la problème bi di amee. Imagine lu toll ni Lac de Guiers ak Ada Fass, stade bi mel nii. Léegi bu fekkee promoteur yi laay jox idée, parce que nguur gi may gis nii duñ dellu ginnaaw, ñoom noonu jub jubal jubbante, tàmbalee ko ci ay secteurs yu bari, indi ko ci làmb. Tey maa la ko wax, turu Malick Ngom dañ ko crayon lañ ko bindee, bu respecté wul tey li nga xam ne moom mooy sanction mën na ko faa fekk. Léegi promoteur yi ñooy def, bu fekkee ni Balla Gaye dafay bëri ak Siteu, ñu ubbi stade bi midi, bu leen neexee ñu indi Wally Seck à midi mu joué ba 14 heures, mbaa Pape Diouf, mbaa Sidi Diop, mbaa anyway.
Waaw, bu loolu amee ñiy ñëw ci làmb ji fu ñuy añee?
Merci. Léegi am na tey am na sponsor bu mel ni Uba, mu ne man sandwich maa ngi koy jaayee temps normal 2000, waaye comme dama sponsorisé lamb ji, ku ñëw dinaa la jaay sandwich 100. Boisson yii ñuy séddale fii ci lamb ji, ku ñëw ñu jox la benn sandwich, jox la loolu, mën nañ ko greffer ci billet yi.
Sandwich téeméer, xanaa sandwich bulet lay nekk, bulet lay nekk.
Maa ngi ñëw. Sponsor tey ñi toog loge officielle yëpp ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Léegi dañ koy généraliser, dañ naan léegi kon billet bi 5000 lay jar, dañ koy def 6000. Boo dugg see ñu jox la benn boisson, jox la benn sandwich, nga seetaan Wally Seck, mbaa nga seetaan Pape Diouf, mbala nga seetaan anyway, yaa xam. Su dul loolu, man li ma lay wax et j'assume, su dul loolu ñaar mooy am: charme lamb dee mbaa lamb dee.
Mooy lan? Est-ce que sar mu làmb commencé wul dee bu ñu dee ba mbër mu mag bi tous ñu may ko six personnes?
Waaw, mais bu fekkee ni dañ laa dénk, Malick Ngom dañ ko dénk, ki ko dénk woo ko ne ko 8 weer laa la fi teg, 8 weer laa la fi teg, lii nga may defal. Bu ñu paree kii ñëw, fédération lañ jëm. Mesure yi ñëw mooy gën a garaaw de, parce que fédération lañ jëm, dañuy jëm fédération sénégalaise de lutte.
Waaye lii bu continuer ndax promoteur yi ndaw yi du ba dina baax ci ñoom.
Mooy ñii dañuy béy ñebbe, ñii dañuy wuti engrais, ñii dañuy béy soble, ñii béy kaani, parce que promoteur bu ndaw mënta yor 3 millions tëgg làmb, làmb ji doon bayaalu xuja bajaan.
Xam nga day metti. Makan mi kontel 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Am na au moins 11 sponsors. Kenn ku ci nekk bu ko joxee 10 millions rek ñaata la? Kon Makan moom waxul public. Makan waxul public. Makan waxul public. Aziz Ndiaye waxul public. Mais tout le monde n'est pas Makan, tout le monde n'est pas Aziz Ndiaye. Ministre baa ngi ni.
Jërëjëf. Melul ministre bi ñëw nag. Jërëjëf temps bi.
Et c'est dommage parce que tey bëre nañu, mais ku ñibbi sa xol neexul, ah, ku ñibbi sa xol neexul, parce que les mesures prises encore une fois par l'autorité sont impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte. Nañu xoolaat yëf yi.
Lan ngay proposer à la place?
Parce que journée bi moo doon journée test pour ñu xool ndax mesures yi dëppoo na ak làmb wala dëppoowul ak làmb. Je pense que la meilleure des choses mooy ñu def évaluation, xool qu'est-ce qui a marché, qu'est-ce qui n'a pas marché, qu'est-ce qu'il faut revoir pour que làmb am charme bu mu amoon. Je pense que bu ñu toogee waxtaanaat, déjà l'heure de démarrage du grand combat mën nañ ko décaler de 30 minutes. 19 heures pile ñu woo ñaari mbër yi ñu bëre, 19 heures 20 wala 19 heures 30 làmb ji tas, ku nekk ñibbi. Je pense que loolu moom moo gën 18 heures, 18 heures 30. Alors tey sax avant 18 heures 30 sifflé nañu. Donc il faut aussi que mbër yi ñu bàyyi leen ñu def chorégraphie, parce que tous dafa neex. Tey Lac de Guiers bi muy tuus, barke Yàlla, comme mbër mu ndaw. Ada Fass bi muy tuus comme mbëru deuxième combat. Mais loolu mooy làmb. Ñii bu ñu làq làmb ji waaye bu ñu fontoo.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji, Malick. Techniquement, lan nga ñu mën a wax ci combat bi?
Xam nga, dans ce combat, moi je dis que approche tactique bi nga xam ne moom la Ada Fass jël moo baaxul, parce que bi ñu sumee ko nga xool, da ngay xam ne morphologiquement Lac de Guiers moo ëpp poids, ba pare sàcc na doole Ada Fass. Boo bëreeg mbër mu nga xam ne moo la ëpp poids, liñ lay conseillé mooy nga déplacer ko, doo taxaw jàkkaarloo ak moom, bëre ak moom ci benn côté face à face, déplacement latéral, cokkaas ko, loolu nga war a bëre. Combat bi na la jaral mu yàgg, mu tirer en longueur, parce que yaa gën a nekk xale. Xëy na boo ko yóbboo à l'usure, ay cëram dinañu chargé. Bu fekkee ni xeex nga ak moom, dóor ko, wàññi ko, mën nga am dara. Mais Ada Fass li mu def mënul yëngal Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers dafa taxaw physiquement, dafa am doole, dafa liggéey ci combat bi. Lac de Guiers mu nekk à 100 % en possession de tous ses moyens, nga dem ni runkum daje ak moom. Ada Fass galgal na ko, caxabal na ko, mais yënguwul. Kilbite na ko, yënguwul. Loolu moo lay wan ne doole ja dara jógu fa. Ponkal mu dooleem jógul foofu te tëlewul bëre. Lac de Guiers xanaa dañ ko réere mbir, xanaa dañ koy fàtte. Gars yi dañuy fàtte mbër. Man mi ko reporté claf, reporté waat ko claf, reporté ko ay combat, mu am 12 victoire, dajeeg mbër mu nekk ci biir arène bi, ndaanaan bu ne mu bëreeg moom. Keroog ba muy bëree ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, maa ko reporté. Keroog ba muy bëree ak Eumeu Sène, ba Moussa Fagey nekk sama consultant naan lii mooy combat, maa ko reporté. Bu ñu fàtte Lac de Guiers bi muy jël jos taxañ ko en 30 secondes même pas, ak Tapha Tine mu daan ko jël bu rëy suñu kanam la, daan Yékini, daan Issa Pouye, daan Moustapha Gueye. Mais quand même lamb moo waxul dëgg, mais Lac de Guiers fii du place am. Il faut qu'on se dise la vérité. Xëy na kay fu muy jëlee ji bayre nag laay wër, la ñu koy wëral bayre bukki bi gars yi am bu ko amoon. Non, kon kenn waxatu ko, ndaanaan la. Donc il faut pas que ñu réere mbir que ni Lac de Guiers dafa mën a bëre. Xëy na léegi la bàyyi lam daan def parce que dafa ragal défaite, daan na song de, mais léegi il est plus dans la tactique, dans le calcul, que dem vendanger combat am, du ko defati. Maintenant nag bëre ñaara ci am, mook football yam, da ngay mën a attaquer mbaa nga mën a défendre. Atlético de Madrid bloc bas la lay tegal, Barça day fubal song ko am possession mu bakkoog moom, Real di fubal ak moom am possession mu bakkoog moom. Mais quand on laisse l'initiative du jeu à l'adversaire, alors l'approche tactique, l'approche défensive devient le premier élément tactique. Moo tax bu fekkee da nga bàyyi mbër mi ak combat bi ngay défendre, il faut nga mën a défendre. Lac de Guiers boo ko songee xam na nu mu lay def.
Dañuy wax mbër mu défensif, mbër ñaara ci ne nga mën a song mbaa nga mën a rasu. Lac de Guiers xëy na dañuy wax ni du song, waaye boo ko songee xam na lu muy def, te loolu ci mën a bëree la bokk.
Alors Modou nee na day noppalu, est-ce que combat revanche bi taxawul ak Tapha Tine?
Man daal li ma gis, wax dëgg yàlla, Lac de Guiers Tapha Tine ñor na moom. Waaw, mooy combat bi. Waaw, Lac de Guiers Tapha Tine ñor na xom. Tapha Tine amul combat. Lac de Guiers ñëwaat na ci tableau bi, combat revanche lay doon, combat du ko dàq. Ñoom ñaar tolloon nañu dayoo, mën nañoo bëre. Ada Fass am na combat bu mu war a bëre, na dem def moog Liss Ndiago, na dem defarwaat. Défaite bi du ko wàññi dara. Lac de Guiers moo daan Ada Fass, wàññiwul dara ci Ada Fass. Ada Fass wanewul yambare, wanewul mbuqat, wanewul ni mënta bëre. Bëre na, def na li mu mën, mais ki mu dajeel moom dafa teg bis bis nag, bu ko tegee doo ko yëngal.
Daa mel ni mesure la gars yi di wax de. Daa mel ni gars yi mesure la di wax de. Serigne Mbaye, Serigne Mbaye. Heure bi, heure bi, heure bi, heure bi d'accord de xale yaa. Lamine, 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 Lamine da ngay daw. Heure bi la xale yi di wax de.
Gaaw ci tëj. Dama di mag. Attanuma kaso.
La Fadel moo.
Dafa mel ni tey xol yi neexul lan la, ndax gis naa ñu tuus ba pare ñu déplacé leen, lu waral loolu?
Waaw, parce que ñàkk a xam làmb, ñàkk a xam làmb la. Parce que CNG làmb ba àddunay baax, yow miy toog di tëgg sa sabar gi mu fi mu nekk, kenn am droit déplacé wu ko. Mais CNG yàq na sarma làmb. Dañuy ànd ak CNG tamit xam làmb. Ñoom Kanje Kanje korog déglu naa ko ci bekkaay mu naan noonu géwél yi buñ tuusee par dañu war a yéeg ci kaw.
Mais loolu bokkul ci culture lamb, parce que lamb rawaan la.
C'est pas normal. Nañu dem jàngiwaat làmb ñoom Kanje, nañu dem a xool lan mooy làmb. Bu ñu xool lu neex ay ministre rek, xool lu neex nit ñi. Non non, làmb mooy suñu culture, nañ ñu jox cër. Foo gisee kuy siffler làmb 18h30 heure bi?
Heure bi loolu de mbaa du rey lamb, parce que lamb ji kenn ñëw.
Non, yàq na làmb ji. Non, dama ni la ñoom ci boppam ñoo yàq làmb ji, waa CNG.
Lamb ji toll nii tey jii ak ñëpp waroon a fees, kenn ñëwul.
Lu tolli 4 avril, waa CNG laa la wax, man maa ko wax, ñoo yàq làmb ji ak ñi ànd ak ñoom.
Parce que rawaanu lamb daa bokk ci ay tuus géwal, bàyyi ko mu toog, waaye nga bëgg koo déplacé.
Bëgg ko déplacé naan ko poussé fa la, ñàkk a jox cër géwël yi. Mais man ñun ay géwël yu diñ lañ, ñu am fulla lañ. Kuñ ci fekk ñuy tëgg nga ñëw bëgg a jàmbaarloo, dañ koy jàmbaarloo ak yow. Ñun ñàkkunu fayda.
Loolu ndax bokkul li ma tojal mbër mi.
Tojal na, day tojal mbër, mais yàlla moo ñuy àtte ak ñoom. Parce que dafa am loo xam du respect. Boo ñëwee, boo taxawee fii, ñu naan la bul jaar fii, bul def lii, bul def lii, mel ni ay tubaab. Ñun duñu ay tubaab.
Géwal bu tuus ba pare nga ni ko jógal, loolu fa lamb
Amul fenn pa ñàkk a xam làmb. Dañu war a dem jàngi.
ndax du rey lamb.
Mani ñoom Moustapha Gueye ak Père Bakaay am nañ ci part de responsabilité. Nañu wax ci lii, nañu wax ci lii, ñu defaraat làmb ji. CNG yàq na làmb ji.
Wax ju leer la wax. Nee na CNG yàq na lamb ji.
Le 12 ngeen gis lu rëy,
Comme lan?
album bu bees, musique yu bees, lépp lu bees.
Parce que li ma jaaxal mooy saa ba da ngeen di bippe wootee go leen, mais saa bu ngeen wootee dëkk bi yëngu, lan la?
Non, mais liggéey rek, liggéey rek ak nekk ci xolu doomu aadama yi, di gërëm sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dooleel, ñoo ñu bëgg.
Yow Lamine Nar, da ngaa baax ndax da ngaa yiw, lu baax rek ngay wax.
Yaa ma gën.
Yàlla nga am jàmm.
Yàlla nga am jàmm yow.
Ba pare nga mën li ngay def lool te yëkkati woo say mbag.
Amin, yàlla nga fi yàgg, ndax gis naa lu rafet yi ngay def yëpp. Barke sëñ Bamba, yàlla na nga fi yàgg Fadel.
Yàlla nga gudd fan.
Yow it yàlla te wér.
Yàlla nga Man dama laa bëgg ndax da ngaa baax, da ngaa yaru, da ngaa yiw.
Maa la gën a bëgg baax yow it, jërëjëf. Jaajëf.
Te nag lu nit di dëgg bay te balbal rek mën nga lu ko raw, waaye yaa ngi ne dégg rek.
Billaay billaay, jërëjëf.
Yàlla sa jàmm loo ko gisee.
Tawfeex.
Waaw, lii rek da lay firnde ne lii ngeen def nii xaw na metti ko en fait, parce que lamb dafa am sunu cosaan. Sunu cosaan bi bu ñu ko bàyyi, bu ñu nangu bàyyi sunu cosaan, même ku mën a ñëw ci àdduna, même bu fekkee ne service d'ordre la, vraiment boo xoolee ni ñuy defee service d'ordre bi day jekk. Lépp lu am xëy na mën a am ci ginnaaw lamb, mais service d'ordre bi nii muy ñëwee ci lamb, kenn mënu fee def loo xam ne bii jaaduwul. Ma bëgg ñu dellu si seen xel, xalaat ne ñun ñu tëgg làmb di ay sénégalais bëgg làmb, ñenn ñi di investir xaalis, ñenn ñi di ci yëngu du am lu ñu yóbbu seen i kër, ñenn ñi ci yëngu du am loo xam ne lii xëy na pour ñu xam leen la. Vraiment bokk na ci ñi nga xam ne man sama sañoon ñu defaraat ko mu gën a baax.
Mais baaxum, est-ce que mesure sévèreul ba ëpp, ndax ñu bëri ci amateur balaa noonu ñëw 5 heures jot te lamb ji léegi mu jeex, est-ce que loolu bu yàggee du rey lamb?
Non, rey na làmb ba pare, lii du yoon en vrai dire. Bu fekk
Parce que lamb ji toll ni tey nga xool muy feet 4 avril,
déjà ni ñu leen tegee fii rek, mais man en personne man neexuma man, en vrai dire, bu dee yàlla dëgg la bëgg.
lamb ji daanaka léegi mu jeex.
Non, parce que même bu gaawee jeex itam, Nañ ko jaar ci yoon parce que ci investir xaalisam dafa war a gis boppam. Lamb ji war tamit nii.
Loos bi de kenn ñëwul.
Waaye dama ne fii lii jaaduwul, combat bu toll nii mënoo gis stade bi xaaju sax xaaju. Non, quand même dafa métti de, dafa métti de. État bi nañu xoolaat bu baax suñuy kilifa yi di police, gendarmerie, dañuy xool xam ne ñiy tëgg lamb ay sénégalais lañu, dañuy investir xaalis ci lamb te jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla mënoon nañu ko def feneen, mais comme lamb lañ ko xiir, ñun ñi di ay sénégalais bëgg lamb, waaye dañu yokkaat lamb, waaye bu ñu ko wàññi.
Léegi wàññi benn wàññi tuusu mbër yi nga xam ne daanaka six personnes ñooy tuus.
Non, loolu yëpp jàpp naa ne bu gënee yàgg dañ ko delloo fa mu nekkoon, ndax lamb ji lu yàqoo ci biir ci biti lay yàqoo, te xale yi ci yàq ci lamb bokkuñ ci lamb. Ci kàttanu Yàlla la ñuy dimbali rek ngir Yàlla.
Sa Touba daa bëgg a taxal loxoom ci lii wa. Ada Fass, sëñ Mor a ngi noonu, borom soow bi. Soow maa ngoogu. Soow maa ngi noonu de. Soow maa ngi noonu. Soow maa ngi noonu, sëñ Mor a koy sotti. Sëñ Mor, sëñ Mor, sëñ Mor, sëñ Mor, luy xew?
Dama koy duma daan ko.
Da koy duma daan. Waat na de, waat na de, Médoune, waat na de, ndax baar du am. Boo xoolee tribune loos bi ni mu mel. Loos bee ni mu mel. Loos bi nii mu mel. Yaakaar moom làmb ji dana mel nii de. Loos bi nii amateur yi jangay lëwal, jangay naan lëwal ak deuxième. Waaye nañ jugaat ci làmb ji. Laurent Ndiago ci kiri Thiacho.